Dal leen a jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ki nga xamante ne moo di Wally Seck, gannaaw li nga xamante ne defal na ko ki ñii di Lafañ yi, ki nga xamante ne moo di Lafañ VIP, génn na am ay kàddu yoo xamante ne feesal na ko ci, ndax moom lam ko xamal moo di ni Wally daal kenn gënu ko, ndax li nga xamante ne mi ngi leen ko defal. Te it nee na moom ba mu jëkkee def ci lee nga xamante ne moom la ñuy def mu di ci compétition yooyu, ba mu gañee médaille bi wan ko ki nga xam ne moo di Wally Seck, ca la ko ni kat góorgóorlu rek. Nee na ca la ko jëndal li nga xamante ne moo di vélo bu mu njëkk a defee compétition yeneen yi. Nee na Wally Seck moo ko njëkk a jëndal. Waaw, moo tax moom Lafañ mu ni kat li leen Wally defal ñoom, maanaam daal dañoo reconnaissant ci loolu. Te it moom jamono ji mi ngi war a dem suba ci li nga xam moo di compétition internationale, mu di championnat du monde bi, moom ca la war a dem ni. Waaye dañuy Wally Seck moo leen njëkk a defal ñoom li nga xam ne moo di ab concert soirée, tuddee leen ko, jox leen ko. Nee na ñoom ci loolu la ñuy yëngatu. Moom nag jël na yu bëri bëri ay mbir jébal ko kii di Wally Seck, ndax nee na ko man maa ko moom, sama xaalis laa ko jënd tamit.